Acaka, comme ni ma la ko waxee, bi ma déggee asalem, gis naa ñi make up, dem naa si ñuy jaay bisu, dem naa fépp. Damay dem nag si ñi nga xamante ne ñi ñooy liit. Ah, ba tey maa ngi asalem de, génnaguma asalem. Am na sama benn kilifa bu ma toogal, dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal dugg si waxtaan bi. Taa, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay fay bu baax.
Ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Naa la bàyyi nga présenté wu Wassare Société.
Asalaamaaleykum, man la Sira, waa Eva Coiffure. Maa ngi leen di nuyu, di leen sàggal.
Daa tey ñu fekk si fekk ngay létt, ñu bëggoon xam rek événement bi, liggéey bi nan lay demee.
Événement moom yombul, parce que tellement que xam nga sénégalais moom dernier moment la ñuy bëgg, parce que gars yi duñu teel a ñëw pour ñëw lettu si, dañuy xaar ba affaire yi saturé, ñu ñëw toog rang, ah, sonal nit ñi, sonal seen bopp, fanaan fii, tellement que daal ñëppay sonn daal, ñëppay sonn, day métti si ñëpp. Waaw, parce que borom salon yi moom dañuy xool ne événement moom duñu am jot, te en plus que dañuy yor kër comme ñëpp, bëgg nekk si salon bi, bëgg yor seen kër, du yomb quoi, day métti trop franchement. Toujours bu ñu mënee jàppale di teel a ñëw lettu si, comme ça ñëpp mën a nekk si seen activité, dina arranger ñu bari, waaw, franchement.
Instant yi jamono ñu toll nii, ñan ñoo ëpp li ñuy létt si, xale yi wala mag?
Waa, xale yi ëpp nañu, bari nañu ñi ñëw lettu si, en plus que mag yi moom xam nga perruque bi moo yàq yëpp, waaw, loolu moo tax.
Lettu xale mbaa compliqué wul?
Métti na trop, parce que xale moom yow toujours yaay topp action yi, ñoom moom waaw, seen létt yombul daal, yombul franchement. Yow daal yaa leen di topp rek ba nga pare si seen bopp.
Létt xale, prix bi ci ñaata la toll?
Létti xale 3000 lañ koy commencé.
Bu dee mag ñi?
Bu dee mag, ça dépend, létt bu nekk ak prix quoi, waaw.
D'accord, sànq dégg naa la nga ne mag ñi presque prix yi ñoo ëpp lu ñuy def. Yow da ngay jaay ay prix?
Oh déedéet, ku indi sa perruque dañ lay defaral, dañ lay ñawal, dañuy yow defar retouche yeeg yooyu noonu yëpp, ça dépend rek, ku ci nekk perruque bi nga am, boo ko indee ñu defaral la ko incha Allah, waaw.
Boo defaree prix bi, prix bi ci ñaata lay toll?
Prix bi ça dépend, am na 10 000, am na 15 000, waaw.
10 000 ak 15 000. Tassira, ban heure ngay xëy?
Heure moom fi ma dëkk dafa sori, neexu la ñëw. Deux fois ñu yegg si fii 10 heures, deux fois maximum ñu yegg si fii 9 heures, deux fois ñu am jom nag, waaw.
Ban heure ngay wàcc ak événement bi?
Événement yi moom wax dëgg neex Yàlla, fu mu nekk nii moom mënatuñu wàcc. Démb moom ñu ngi wàcc 1 heure du matin, mais fu mu nekk nii franchement dañuy fanaan ba événement yi passé incha Allah.
Yan jafe-jafe nga faral di jànkonteel ak client yi?
Client yi moom ku ci nekk ak jikkoom rek, mais dañuy assumer comme ñun ñoo choisir métier bi, il faut que ñu muñ daal, waaw, naxante client yi, parce que ñoom ñoo tax ñu toog, ñoom ñoo tax ñuy liggéey aussi. Dañuy naxanteeg suñuy client rek ba am la ñu bëgg, ñoom tam ñu am li ñu bëgg, ku nekk satisfaire sa morom incha Allah.
Yenn saa est-ce que doo létt client wala nga defaral ko prix gam ba pare mu ne la li nga ma defal nii bëgguma ko?
Non, dalaguñu na franchement.
Tassira, lan lay tàggatoo ak Tassira fan la nekkee si marché?
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Ñi ñu ngi bopp Rinov, gannaaw pharmacie macha Allah bi. Boo ñëwee ba foofu noonu rek am na salon bi fa nekk, ñu ne ko Eva Coiffure, foofu la ñu nekk. Merci beaucoup. Ok, merci.